Ba fi sëriñ bi duggee ba léegi, na nga boole seen lépp, seeni xol ak seen bëgg-bëgg ak seen pasteef ak seen alal, jëme si ko ci sëriñ bi ngir Yàlla rek ak jëmmi Sëriñ Touba. Nee ñu doole sëñ Muntaxa mu ni ñu dollee góorgóorlu rek, nee ñu yeesalaat xol yi, feddali ko waat jom, feddali ko waat pasteef, feddali ko ci sëriñ bi, jëmee ko ci sëriñ bi. Ndax kat nun lu nu am Yàlla ak Sëriñ Touba. Ne kon nan loolu yi nu am nan ko xam. Ne la ñuy mën a delloo Sëriñ Touba njukkal, dañ koy tudd sax waaye moom mëneesu ko, nekk ci ndigalam rek nag muy tamuy dëgg ci nun. Ne loolu daal mooy wàllu taalibe. Nee na mu del si suñu bokki gan ñi nga xam ni ñooy waa guur. Ne ministre Sidiki Kaba mii leen jiite te bàyyi ko ci seen kilifa. Sëñ bi ne mu ngi leen di dalal bu baax te di leen yaatal bu baax te di leen jàmmante yéen bu baax a baax. Te nag ak cantam mu tàmbalee ci yéen jëm ca këleen yónni. Ne seenu taxawaay ci dëkk bi rafet na lool, yéen it kem seen kattan. Ne kon loolu ñu jëm koo yokk la nga xam ne moo ci manqué lépp ak na ngeen ko war a doxalee lépp. Loolu moom ci loxol sëñ Bachiru doomam ji lañ ko bàyyi. Ne dana ko waxtaane ak yéen. Mbir mi nga xam ne moom lañu jublu. Ne Yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa wallu te xettali nu ci te dimbali nu ci ci kattanu Yàlla sunu borom ak darajee Rasulillahi. Ñu def ko ci jàmm, yëlëb xol yi ba mu set wicc, te ci bañante boddante, fas yéene ànd liggéey réew mi. Ginnaaw moom noo bokk lu nu bëgg, bokk fu nu koy bëggee, bu nu juuyaloo ne leneen a nga ca. Kon nag nan doolee góorgóorlu bu baax, raxas xol yi bu baax, boole xol yi bu baax, nu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm. Ndax nguur ci loxol sunu borom la ne. Yàlla mooy fal ku ko neex, mooy néggandikul ku ko neex. Kon nag ki falu nay geesu bu baax ñi ca ginnaawam te xam la tax ñu fal ko, mu nekk ci kem kàttanam. Ña ca ginnaawam it jéem a góorgóorlu, nangoo liggéey te bañ a yàkkamti. Jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal. Laa ilaha illallah. Li Mbakke war nga ko jàngale ñëpp ñëpp ñëpp. Bismillah, ñu ñaan, ñu ñaan. Amin Mbakke.
Mbokk As-Samadiyya TV, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la Serigne Fallou daal di yëkkati, mi kàddu yu am solo, kàddu soññe, rawatina ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Kon nangu ñaan, mel na ne kon cérémonie bi mi ngi jëm ci jeex. Serigne baa ngi ñaan allahumma amin. Kàddu yu am solo la Serigne, allahumma amin. Kon ma ngoog auditeurs yi wala bokk téléspectateurs yu As-Samadiyya TV, magal cérémonie officielle bu magal Porokhane 2024 daal dinay jeex. Li nga xam ne kon moo fi gën a fës mooy kàddu, ñaari kàddu rek la, muy kàddu.